Ay ci ñu door yëgle kaay ñu xëy noo tey jukki ko boole koog lu jëm ci jafe-jafe grève illimité de transport yi. Waaw, dem beeg dikk bi daal ba tey taga tembe na ci diggante coowul prix yoo xamante yokk na ak daanaka réew mu taxaw tem. Déedéet kay, waaw, ndax nag mbir mi nag mi ngi méttee fépp, ça va de mal en pis, mi ngi bëgg a gën a jéggi dayo. Tey nag buñ ci gaawul caaf mën na xam tega dëgg yàqute maa fa jaare fa dootul neex. Te it nag làmbaay mën na faa jaare ñaaw. Lan moo nar a xew mënee diggante Matam Dakar ngir ñëw fi nag transport bi boo daan fay 10 000, 4000 ngay mujjee fay. Ëpp naa wax ah kay. Tey nag loo ci mën di dégg nag fa nga xam te wari département Podor moom ñoo jël raw gàddu gi, jafe-jafe fa la gën a jéggi day. Jàppal nag désormais 25 000 francs mooy tax nga dem ca capital ba. Ëpp tëlaw ah kay, noonee mbir mi ci la demee nag. Jàppal ne nag jafe-jafe li muy metti yëpp, secteur yu bëri laal nañ ko, éducation ñu ci gën a loolu. Ñu waroon a def nag concours passif bi, jàppal ne jamono ji option LHG fi mu nekk nii nag épreuve yi ñu waroon amal ci dibéer ji 12 ci weeru avril bu 7h30 jotee, jàppal ne nag dañ ko mujjee reporté ndax ñàkk lu leen indi ci biir Ndakaaru. Tey ay élèves yu bëri, étudiants yu bëri inscrit woon ci ay daanaka examen ki concours yu wuute fi mu nekk nii ci biir réew bu Sénégal, ñoom it daanaka dañ leen a ndar képp, bloqué wu nañu, bloqué wu nañu. Walf Quotidien réew mi kay fi mu nekk lépp bloqué wu, grogne social dëgg moo am, waaye lépp nag promesse yoo xamante ni ñee ko digg woon tooy xepp te fourage dali xëdd lépp dafa jaare tabbe géej. Jàppal ne dara antuwu ci. Moo tax docteur Alioune Badara Kane di sociologue ne nag lii nag day dëgg-dëgg firndeel nag jafe-jafe yi nga xam Sénégal yi mënatuñ koo xaar, impatience bi ñu am ci jamono ji ngir xaar ay solution dëgg yoo xamante ba rek nag fourage daal xëdd mbir mi demul fenn, demul tenk dikkul mbay laar. Daanaka mbir mi daal nii la demee cey lii cey Yàlla. Thierno Diop di analyste politique ne fi mu nekk ni kay jàppal ne lu ci ëpp ci engagement yi nga xamante jël nañ ko daal dara mënu cee sotti, ndax nag dañoo bàyyiwul xel li nga xamante ni moo di la ñu wax ay contraintes interne ak externe. Lii nag moo leen di daanaka bëgg a rey. Moo tax jamono ji fi mu nekk nii mbir mi taxaw teem. L'évidence yéene kaay jox kàddu ki nga xamante ni moom moo di kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni ci yëglekaay bi la mu bëgg nag ci ministre des transports bi mu jébbal ko nag ab rapport détaillé. Ah kay, waaw, noonu la nag gaawaay njiitu réew mi am njiit day am ful. Ah kay, njiitu réew mi kay nee na ko fi mu nekk nii nag wutal ma ab plan laa la wax, plan rapport détaillé ci nu ma gën a gaawee. Moom mii nga xamante moo di kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye acculé na ministre des transports terrestres ci mauvaise posture boobee. Vox Populi naan xoolal ma lii rek. Moo tax it fi mu nekk daal solution buñ moytul du gaaw a am. Ëpp naa wax, ëpp naa wax. Waaw, xoolal ma tontu yi nga xamante ni yélimaani jëriñ ji Ousmane Sonko loolee la tontu. Nee na nag lii nga xamante moom moo jëm ci grève bi daal fi mu nekk nii daal moom daal jàlloo na grève si ci wàllum santé bi ak éducation bi, rawatina ak transport bi, ne daal ñëpp daal dañu bëgg réclamer li ñuy réclamer ñu am ko tout de suite. Loolee mënul nekk ay prime yoo xamante ndax moo ca ëpp ak i bourse. Tey fi mu nekk loolee possible nekkuñ ci jamono ji matuwaay ngir mën ko def. Moo tax jamono ji daal jàlloo nañu ak ñoom ba mu saf sàpp. Loo ci mën dégg Elimaani jawriñ ji ba ma ngay tontu ne loo ci mën dégg mooy fi nekk daal réalité du pouvoir loolee daanaka gëmu ko, dafa jàpp ne daal ñoo ko bëgg a def suñu xel te loolee du loolee la ñu bëgg a soobee. Fi mu nekk ni daal jamono ji lii démarré révolution bi lii la. Tey nag profit ak enjeu yi day apparaître tout le moment. Système bi nag du bàyyi lu ni mel muy jàll jëm. Fi mu nekk ni daal moom Ousmane Sonko sol na mbubum nag li nga xam te moo di opposé wu ci loolee. Ca pourtant jamono jijee mbirum mi daanaka fépp lay tàngee. BTP bi ñi ngi ci crise bu métti. Jàppal ne fi mu nekk ni daanaka mbir yi lépp a taxaw temm. Sud Quotidien ne demul tenk dikkul mbay laar buusiwul sall yaay ndeer. Ca jamono jooje ministre bi di Déthié Fall lu jëm ci li nga xam te moo di ay proposition ci jafe-jafe du mel. Sud Quotidien nag bokk nag ci ministre bi nga xam ne moo leen dénk infrastructure Déthié Fall ak professionnel yu nekk secteur yi nag ñuy proposé li ñuy wax un new deal ngir infrastructure yoo xamante ni daañ ko mën a sukkandiku ci ay priorité yoo xamante ni war nañ ko relancer ngir nag industrie boo xamante ni mi ngi ci ay difficulté. Difficulté yi nag nekk ci réew bu Sénégal laalaa na presse bi. Moo tax Direct News ne presse bu ni mel moo tax Bougane Gueye Dany nag fas yéene exilé wu. Ëpp naa def waay dani waay déet waay déet. Ah kay, patron bu presse bi nag fi mu nekk nii daal ginnaaw bi nga xamante ni patron yu presse yi dañ leen a xooj ba ñuy bëgg a dee, xooj laa la wax. Fi mu nekk nii mooy leen dara. Moo taxit ñamono ji joojee ñoom ñi ngi wut ay stratégie yu ñu mën a dundee. Fi mu nekk nii xool nuñ ciy génnee, kenn ku ci nekk di lijjanti lu muy toje bopp bu dina xam. Ci Direct News ne jamono joojee nga xamante ni Sénégal ñi ngi ci polémique coowul distribution fonds d'appui à la presse bi nga xamante ni dañoo jàpp ne séddale bukki la ak séddale bukki la ak njuur bii bukki bi njuur bi sàmba bi njëkki jël fob naa ko teg naa ci sama loxo kenn Bukki de ndawal ga noonu la ko bukki séddale. PDG bu groupe des médias Bougane Gueye Dany nag daal di fa see sukkandiku ci télévision boo xamante ni ci wàllum nag dënn Afrique dana ko lancé, télévision panafricaine ca Gambie, dana ma ko Gambia TV. Ca noonu nag buñ sukkandikoo ba tey ci xibaar yi ñu foor mooy fi mu nekk nii yemu ca, dana dem ca Guinée Conakry lancé fa li nga xamante ni daal moom moo di ab rek télévision. Déet waaye Dany ah kay, ndax fi mu nekk nii bu ñu fàttalikoo homme d'affaires bi Bougane Gueye Dany ci 31 janvier 2025, président Gambien Adama Barrow dalaloon na ko ci forum économique bi nga xamante ni FOGECA ñoo ko amaloon, te annoncé woon na ci 25 millions de dollars yoo xamante ni ca Gambie voisine di suñuy xarit dana ko fa investir. Fi mu nekk nii nag jamono ji nag lii lañ naan nag nul n'est prophète chez lui. Moom Bougane Gueye Dany jiite groupe des médias bi, yëglekaay bi nga xam ne moo Tribune, yëglekaay bokk ca la ñuy tàbbi. Yëglekaay bi ne moonte ci jamono jooju ñu wax jafe-jafe yi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nag DG yi ak PCA yi ak ministres yi, député yi, ñu ngi ci gundaandaat ci neex neex la ñuy dund di sàkku nag jamono jooje pauvre yi di ñi nga xamante ni yoruñu lu ñu lekk lu ñu naan di góorgóorlu ñu takk ndigg li ses relations mukk. Loolee munul am, ëpp naa wax ah kay munul am laa la wax te wax nga dëgg nag, waaw munul am, ndax fi mu nekk nii daal munuñ nag ñoom ñi nekk ci gundaandaat di ñu takkalooy ndigg. Jàppal de Vox Populi jox na kàddu ci jamono jooje Cheikh Omar Wane ne fi mu nekk nii kay lu ñu dund nii lu koy yées ci troisième mandat ak li ñuy wax dévolution monarchique ci ñoom buñ moytu daañu ko dund. Ëpp naa wax Omar ah kay ñu fekkaat ko ci yëglekaay bi li Quotidien mu naan ma fi mu nekk nii kay régime bi fu la bu ñu sanctionné leen. Déet kay, waaw, ndax fi mu nekk nii ñoom ñi nag jamono ji ñu war a jaamoo askan wi, régler seeni soxla, ñoom ñu ngi lijjanti ay mbirum candidat 2029, te lu ñu askan wi tey te lu ñu ko ëllëg. Le Peuple yéene kaay ne moo tax fi mu nekk nii waa Takku Wàllu tal nag lii nga xam te moom moo di jafe-jafey TRS yi di Takku Wàllu Sénégal nag ña ngay réclamer commission d'enquête parlementaire emprunt caché bi nga xamante ni am na ci 650 millions d'euros yi nga xamante ni ba tey pënd ba wureegul. Moo tax fi mu nekk nii cool koppar yooyee ñoom ñoo ngi koy lijjanti. Yëglekaay bi nga xamante moo di L'Exclusif yéene kaay ne jàppal na ca jamono jee ñuy wax jafe-jafe réew mi, fondation yaa ngay juddu, Sénégal solidaire, ñaari première dame ñoo ko taxawal. Jamono jooje nag loolu lay jur coow ci réew Sénégal, wax ji daanaka frank laaweegul. Enquête yéene kaay ne fi mu nekk ni kay Pastef ak Diomaye président, cohabitation turbulente noonee la ko tuddee. Vox Populi ne loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii ci jamono jooju moom président de la République la ko ñor nag mooy dëgg-dëgg nag li nga xam ne modernisation bu justice bi la mu ca bëgg nag mooy fas yéene ko yeesalaat taxaw ko. Waaye nag defal ndànk, Alioune Tine naan fi mu nekk nii daal mbir yi bu mu ci demee noonu opposé na ab veto, ndax jamono jo jàpp na nag mbir mi li nga xam ne moom moo soxal kon wàllum nag coppitef ci justice dafa am lu muy laaj. Ñi bëgg cour constitutionnel nañ ci def ndànk. Sénégal ak réew yi ko am bokku, réew yooyu dañoo nekk ci ay dictature ak daanaka jafe-jafey politique. Le Point Actu jox kàddu ki nga xam ne moo di maître Ali Fall mi naan fi mu nekk daal ñoom daal la ñuy woote mooy ab unité, ndax pilier bu am solo la ci barreau bi. Te it nag barreau bu fort bu indépendant pour ñu am ko fu laa bu ñu booloo doon benn. Yor yor yéen kaay ne kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal bëgg naa booloo ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a développé wu ci Afrique. Li ñuy wax wàllum souveraineté ma nga ca Sonko daal ma ngay chargé puissance yi. Yëgle kaay Point Actu naan fi mu nekk ni kay Sonko déclenché na dëgg une guerre ciblée contre Trump. Déet kay, waaw, nee na fi mu nekk nii amul benn guerre boo xamante ni gagné na ko, du ci Vietnam, du Irak, du Afghanistan, du Libye, du Syrie. Tey tax Somalie fi mu nekk ni daanaka jamono ji ñu ngi cay bëgg a génn. Muy jàpp ne kon Trump mi daal du nituk jàmm, ëpp naa wax nituk ay dëgg la te nituk déstabilisation bu moon la. Su may kàddu Ousmane Sonko moo ko xam ne nee na la quête de souveraineté du Sénégal nag signifie rek rupture ak la France, waaye nag mooy volonté bi ñu war a am ngir égalité dans les relations internationales. Te muy dëgg, waaye maanaam fas yéene fexe ba daal kenn duñu ëpp fulla, fullaay jaay Dakar wala mañam jeexal ko. Léeg-léeg kaay bi Les Échos ne fi mu nekk ni kay Sonko frontal la dal ci ki nga xam ne moo di Donald Trump. Fi mu nekk nii daal jàppal ne mbiram mi moom daal mbirum souverainisme boobu daal këfu ci réew ci te moo yéene kaay ne Sonko ak Boniface daal joxante nañ loxo, plaidé nañ pour un nouvel ordre mondial. Su la yéene kaay ñëwaat ci justice bi nga xamante jiitu réew mi daal la mu bëgg mooy jeexal réforme yi, parachever les réformes. Yëgle kaay bi jant bi di ko xam le loo ci mën déggal démb ci ndaje mi nga xam ne lañ duppee la rentrée solennelle du barreau bu Dakar, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëgg-dëgg volonté am daal mooy justice bu indépendante, crédible, accessible. Réew mi quotidien ne chiffres yi nag moo tiitloo askan wi ci Sénégal gi nga xamante daal jàppal ne 100 000 Sénégalais bi nekk benn magistrat rek la ñu am. Ëpp naa wax maanaam un magistrat sur 100 000 Sénégalais ak 439 avocats yoo xamante ni ñoo inscrire ci barreau bi. Tribune yéen kaay ne pourtant coowul justice jeexagu ci réew bu Sénégal, ndax Mame Mbaye Niang bi daal ma ngay topp Ousmane Sonko ci li ñuy wax mutation frauduleuse, réclamé ko 500 millions. Ëpp naa wax en kay mbir mi daal ci coow loolu ab terrain bu nekk seen cité kër góor gi, coowul suuf la boo xamante.
Daal mbir mi fi mu nekk ni daal ci 2026 9 avril bi lañ ko convoqué woon, waaye dañ ko mujjee renvoyé ba 22 avril bi ñu dëkkmal. Ca jamono jooju sax, ci yëglekaay bi Tribune kaay, jàppal ne tailleur bii nga xamante daal moo di styliste bi di Khady Gaye, moom daal gis nañ ko ndekete yoo nee nañ ko nuuste relation amoureuse la seqoon nag, astaghfirullah, Pape Cheikh Diallo, maanaam ci faram yi daal la bokkoon. Cey li réew mi ku wax li wax la ci daal. Ñëw ci Réew mi Sport. Réew mi Sport ne mondial 2026, jàppal ne ndalaa mi nga xam ne moo di arbitre final Sénégal Maroc bi écarté nañ ko ci mondial 2026 bi. Du teeg mbiib du sifflet ndok ñaw ñaw waaw ñaw. Suñ Sénégalais yi nekk foofee daal, yàlla nañ ñibbisi. Jërë ngeen jëf, ñu yéen ak jàmm.